Xam naa sa kër gaa moo kaat dong yaa ko defar ngir bëgg fuñ di defee seen ab daayira ak di sikar. Amul feneen foofi dem ci taax yi gis fa sa kër fudul fa Mbàkke Bawal. Yaa maandu Faal, yaa maandu sàmm sa ngor, yaa masula juuyoog ndigal, jëfoo lu Yàlla di mer, taqwa nga am boole ko gëm Yàlla, xam li la war. Ku ma sa doon xalifa bi Seex Bamba jox ñu ko cër. Ndax ma doo amee na Faal. Ku ma sa doon xalifa bi Seex Bamba jox nga ko cër. Di bay tool di ko jox lum digle yaay gën a xir. Boole ci di tabax Tuuba lu mat këri kër. Def lépp muy addiya Seex Bamba ak ñi ko wër. Su weeru koor teroo ngay rey ganaar ak i xar, di toggi ñam, di defar, di yóbbu, di yor xalifa ba far. Diggante Njaareem ba Tuuba kaar ya bokk di wër, di yóbbu xeewal yow fuñ jëm dong yaa ngi sikar. Bés bu ñu xëyee saa ci lii ba lim ba mat sëkk weer, ay fan yu néew ci sawaal nga xëy siyaara ji far. Dem yóbbu àddiya lim bub wax ko ñépp du war, ndax lee ñu ko yéem tafaal yow yéem sa jëf du sa mbir. Tabaski ñëw nga jëlaat ab lim bu takku ci xar yóbbooti, yaa ngi dundal suna si yonon bi bu weer. Ay dan ñu aw yoonu Njaareem yóbbu lim ba fa war, la des ñu yóbbu ko Tuuba kër ga ñépp sawar.
Bismillaahi, noo ngi dellu seeti di sant ngir ak cant war na nooti. Cant gi nag ay jooyu xol la yàndal, teewul nu gëm dogal ba Yàlla juumul. Bur Yàlla faayilu li maa yuriidu yafalu maa yashaawu mooy fariidu. Ka fi newoon te jiite yoon wi wépp doon daji seex yaatu ba wuufoon ñépp. Taamu na tey wuy ji boroomam dem na, fekk na maam Seex Ibra yoon wi wéet na, aduna war na nooti. Def na baaxam lu mu la may nangu ko xaw mag baaxam. Seex Moodu Fallu dem na ñibbi aljana, la ko waroon jëf na ko lépp wàcc na. Baaba ne déglooti leen murid yi tey ma marsiyaal xalifatu Seex Ibra Faal aboori jaal. Jox leen ma seeni nopp tey te déglu ak seeni xel bu wér nu bokk teewlu. Bismillaahi muriidu way wa dinaa fi way tey jii lu sud wayam wa. Ndax moom mbiram daawaat yokku abada ngir li mu jëf ci Yàlla ak Muhammada. Dellu jëfal ko Xaadimu Rasuulu, jëfal ko Seex Ibra jëfam du suulu. Dinaa ko jooy way ko li waj ilaahi ak darajay maamam Xaliilullaahi ak darajay Seex Mustafa ak rakam ya ñamu jëfal balak seen ngërëm ya. Uqal bu gaawu mooy li tax ma jooy ko te asamaan ak suufa bokk jooy ko. Guddeeg bëccëg yi jooy ko, weeri jooy ko, nit ak jinne ak ñu baax ñi ñépp jooy ko. Ab ki Yàlla yi maa ngi jooy yaaram ba Seex Moodu Fadilu Murid Saadix ba. Ab ki Yàlla yi maa ngi jooy saa mbër ma na ñépp jooy la ma ko woowa neema. Ab ki Yàlla yi tey ma jooy ba xaaju.
Sëñ Bara Thiam ñëwal. Pompe bi moo nekk nii bi ma doon wax, sëñ Bara Thiam moo ko jox. Moom moo nekk nii, moom courant rek lay dox.
Yoon wi yépp jooy na.
Compteur baa ngi nii.
Seex Ibra mbër ma dem na.
Bara, si liggéey bi laa doon wax sëñ bi jaayante bi.
Jooy na mbër ma ko daa bind ko jàng dem na. Ab ki Yàlla yi weeru koor wa jooy na ka ca mënoon ñépp ci beer la dem na. Ab ki Yàlla yi suuli ñetti jooy na lim ba mu daa joxe ca xar ya rëy na. Nit ak juróom ñett arafi Tuuba La yóbbu Njaareem, dooru yóbbu Tuuba, ab lim bu takku yoor ko Seex Bamba taxar ya at mu ñëw mu yokk limba. Weeru safar yëg na demam nga jooy na. Màggal ga bés ba lam ca daa def rëy na. Daa na ca rey xara gi nag ak ay gëléem, rey ci ganaar ab lim bu rëy bu ñépp yim. Ab ki Yàlla yi weeru gàmmu jooy na. La mu ki daa defal yonent ba rëy na. Ay nagi nag daana ko rey ci gàmmu taasi moo bi sunnati moo sàmm. Ab ki Yàlla yi faal at ye jooy na, ke fi newoon lu mu joxe xeeb ko dem na. Ab ki Yàlla yi cey fu nuy jëleeti ku mel ni moom ci yoon wi kay lan yaati. Su ngeen ma dégloo tey ma wax meloom ya ak fa mu jaar ba tax mu raw ca mbër ya. Ba mu gisee ak sëriñ bu mag ba Njaareem laay jëkk wax Seex Moodu doy na maa yéem. Maam jaako yóbbu yoon ko Bamba waayam, lu mu def ca moom baatin la Yàlla moo xam. Bisu keroog ba mu gisee ak Seex Bamba la ko defal la tax mu attan yan ba. Wax nañ leen moo ko dalal baasina, moo tax mu teel a am jikko yaasina. Jàngoon Alxuraan.